Jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi, Mister Shake la, maa ngi Brooklyn, New York. Gars yi, tey sama yaram dafa tàng. Vidéo bi du yomb, vidéo bu intense laa bëgg mu doon, ngir li jot dafa jot te Macky Sall, il faut que ñu wax ko dëgg. Waaw gars yi, tey dama ñëw def vidéo ci kilifa Y'en a marre moom tamit, parce que ci affaire trafic visa bi daf ci am ñaari am député yoo xam ne dafa mel ne dañ leen bëgg a bàyyi. Dañuy wax ci Alpha Condé mi nga xam ne dañuy wax ba dafa am cancer, cancer prostate. Cancer prostate boo koy dégg mooy, ngay ngeen baal ma, awra góor, awra góor. Ngay ngeen baal ma, ngeen baal ma, waxuma ko pour saaga wala dara, waaye góor, awra góor, xuur yi, xuur yi, su ma juumul foofu la prostate nekk. Mag nag lay gën a dal. Alpha Condé 2 at moo ko dese mu génn àdduna, te cancer dafa metti, looloo tax ñu gën ko daaneel. Comprendre nga? Léegi vidéo bi dañ koy wax ngir wax ne Afrique, bu ñu buggee mu soppeeku, il faut que li am Guinée, li am Guinée waruñu ragal mu am Sénégal bi, maanaa coup d'état. Dama leen di wax li ma gën a neex ci coup d'état bi am Guinée. Xam nga la moom ci gën a neex? Li tax Alpha Condé daanu neex na ma, mais li ma ci gën a neex mooy Doumbouya, le colonel Doumbouya. Guerrier la, xale la, jeune la, ba pare amul lu muy ragal. Moom pare na pour dee. Doumbouya bi, ku ko xool xam ne pare na pour dee, te ay caaxaan taxu kaa jóg. Li ma gën a neex mooy ni ñu jàppee Alpha Condé. Yemul ci jàpp Alpha Condé, mu woo leen ñoom ñëpp, dugal leen ci palais ba, daal di leen toroxal. Ministre yi yëpp la woo, ku nekk daf la woo, benn yoon la lay téléphoné. Man loolu, avant Cheikh Yérim di ko wax, toog naa seetaan benn Guinéen mu koy wax. Doumbouya, ba mu jëlee nguur gi, dafa woo chef d'état major des armées, ki nga xam ne moom mooy général bi nga xam ne mooy jiite armée bi. Daf ko woo ne ko: "Suba dama laa soxla. Xam nga da ngay ànd ak man wala àndoog man? Boo àndool ak man, loolooy wane ne yow dee nga." Mu woo ministre yëpp benn par benn, ne leen ne ñëpp ñëw leen palais ba. Ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu leen di yuuxu, di leen wax ay sàcc ngeen. Loolu moo ma gën a neex ci Doumbouya. Ba pare mu récupérer 20 milliards coffre palais ba. Jël nañ fa 20 milliards yoo xam ne Alpha Condé moo ko sàcc. Li tax may wax lii mooy wax ne Macky Sall bu deful ndànk, li dal Alpha Condé moo koy dal. Waa APR, bu ñu deful ndànk, li dal ministre yooyu ñoo leen di dal. Bu dul militaires yi, bu dul militaires yi, askan bi nu ñu jógee woon le 8 mars, askan bi noonu lay jugaatee. Dina leen toroxal ñoom ñëpp, te ñoom xam nañ seen bopp. Comprendre nga? Ñu nekk ci gouvernement bi di yaataa yumbay yole seen milliards, soxlawul ñu leen di tudd. Ñi bokk APR yëpp xam nañ leen. Comprendre nga? Soxlawul sax ñu leen di tudd, waaye xam nga leen. Ñi nekkoon ay ministre, ñu dàq leen, au lieu ñu génn ànd ak askan bi comme Moussa Diop, au lieu ñu génn ànd ak askan bi kon Lansana Ñaañi Sakho, ñu nekk fi di dugal benn tànk, di génn benn tànk. Ñooñu tey, nguur bi, bu Macky Sall daanoo, bu Macky Sall daanoo, yéen ñëpp dañ leen di woo te dinañ leen toroxal. Muy patron de presse yi, ñu ci mel ne ay Bougane, comprendre nga, ñu ci mel ne ay Youssou Ndour, comprendre nga. Youssou Ndour sax moom dafa am xel. Youssou Ndour dafa am xel, ndax moom bu yëf yi tàngee, balaa Macky Sall di daanu, Youssou Ndour dina génn mu wax, te commencé woon na ko. Ndax yëf yi ba mu tàngee tàng jëgg jëgg, doomam la yónni. Mën nañu wax ne doomam la yónni, muy Birame Ndour, parce que Birame Ndour dafa bind Free Sénégal, maanaam nañu yeewi Sénégal. Birame Ndour bindoon na ko pour wane ne moom mi ngi commencé daw. Mais ñu si mel ne ay Bougane.
Bu yoboo ñu def très attention. Mais li ma ci gën a neex ci Doumbouya, li ma gën a neex ci loolu mooy nu mu leen toroxalee, parce que ñii ay sàcc lañu, duñu ay gor. Ba pare ñuy wax ñun ñu ñuy menacé ñun. Waaw, parce que ñun sax ñu mel ne man, su ma neexoon may def ay live comme Californie wala ma def live comme surtout Kayis foofu. Kayis foofu moom amul lu muy ragal, moom dafa naan ne militaire bi jël nguur gi te mi ngi wax ak nguur gi. Man musuma wax loolu, mais li ma waxoon rek mooy lenn: boo jalgatee di rey askan wi comme le 8 mars, bu boobaa peuple bi am na droit lutter contre l'oppression, comme ni ko Cheikh Yérim waxee démb. Askan bi am na droit. Nga ne da nga koy rey, mu ne day fayu le 8 mars. Macky Sall ñàkkoon na nguur bi ba pare. Buñ ma déglu woon, buñ déglu woon ñu mel ni man, Macky Sall jeexal na. Kon problème yi ñu am yi ñii duñ ko am. Bu ñu toogaatee di dégg di wax Macky am na ay nervi, di wax ne Macky daf leen di dugal ci police bi, daf leen di dugal ci gendarme bi, ñu dem ci kër yi di jàpp ay xale, policiers yi dugg ci kër yi di leen jàpp di leen yóbbu. Loolu yëpp yéen a bàyyi Macky Sall mu rëcc. Bay Cheikh Yérim tey di wax naan Macky Sall ndarul organiser élection ba 2024. Comprendre nga? Waaw, léegi Alpha Condé bu yeewul Macky Sall, xaw ma lan moo koy yee, ndax yow màgget dem ba am 84, say bagage baaxatul ndax da nga am cancer, te cancer boobu dafa metti, 2 at moo ko dese. Docteur yi 2 at lañ ko jox ngir mu dee. Looloo tax nag dañuy dem ba daal di dof. Alpha Condé dafa dem ba dof, il est devenu fou. Macky Sall loolu moo koy yoot, ndax yow bu fekkee ne dañ lay waxal ne da ngaa bëgg xalpulaar yi rek nekk Sénégal, da ngaa bëgg xalpulaar yi nekk Guinée jiite ko, moo tax ngay jàppale Cellou Diallo. Da ngaa bëgg xalpulaar ni jiite Bissau, moo tax umbaloo la, xaw ma sax moom pour la, xaw ma lan la, moo tax nga jàppale ko, jox ko ay milliards ngir mu jiite Guinée Bissau. Nga bëgg Gambie Barrow tamit nekk fa. Loolu mooy Macky Sall wérul. Mais Macky Sall ñëpp xam nañ ne xel bi nekkatul ak moom, ndax musuñu gis sénégalais buy rey ay sénégalais, bu bàyyi police di rey sénégalais ngir lan? Faagaagal Ousmane Sonko. Loolu musuñu ko gis. Te gis nga Sénégal, il faut que ngeen artu moo gën atte. Pape Alé Niang da koy wax, man yàgg man dama leen di artu ne Ousmane Sonko bu yeboo ngeen xool ko bu baax, ndax mën nañ ko rey, mën nañ ko fexeel. Def leen ko seen bopp. Ousmane Sonko, Macky Sall bàyyeegu ko. Waaw, léegi Sénégal moom bu yóbboo ngeen pare, xam ne ñun ci guuta bu rëy a rëy a rëy lañ nekk, parce que waa APR ci boppam ñoo dul ay gor. Milliards yi ñu sàcc dafa ëpp, xam nga suuf si ñu caxat-caxatee dafa ëpp. Est-ce que yéen a may dégg? Dégg naa hôpital Le Dantec bii rek ñu ngi ko bëgg a caxat-caxatee lu gaaw gaaw. Bëgg nañu tuxal hôpital Le Dantec ba ñoom ñu jaay suuf soosu. Léegi ñoom li ñu war a comprendre mooy nit ñi dañoo sonn. Man ñun bu ñu demee ba ñun ñu ñuy menacer ñun, man damay def sama live, nit di ma bind naan ma, parce que dama ne woon damay ñëw Sénégal, ma dem ba ci biir ma xool, ma ne non non, jarul may ñëw, naa toog ma liggéey ngir sama jabar. Am koo xam ne mu bind mu ne ma waroon nga ñëw, da ngaa ragal rek, ñëwal. Boo lu tax ñëwuloo, da ngaa ragal. Waa APR ñun sax dañ ñuy tëkku, te Yàlla xam na ne ñun meluñu sax ni Kayis foofu, meluñu sax ni Californie, ndax ñooñu dañuy génn di wax. Mais nag dama dem ba xool xool ne ragal waratu fi am. Man sax musuma ragal, yàgg naa leen artu. Man yàgg kan moo fi mës a wax ne Macky Sall waruñu ko fi woon bàyyi le 8 février, le 8 mars? Xëy na looloo tax su ma ñëwee Sénégal ñu ndat ma indil problème. Ba waa APR, benn liveur APR génn defal ma live di ma tëkku. Man kooku sax du ma leen jox turam, parce que bu ma leen joxee turam da ngeen dama koy may buzz. Man soxlawul ngeen may tëkku. Man sax seen vidéo boobu sax seetaanagul ma ko. Am na sama benn abonné bu ma bàyyi audio naan la waa ji mi ngi lay tëkku, mi ngi def lii, mi ngi def lii, APR la bokk. Ñun ñii ñoo war a dee ngir Sénégal. Gis nga Sénégal, xale 20 ans yi, c'est vrai que ñoo war a nekk ci terrain bi di xeex, waaye ñun ñii nga xam ne lekk nañu ay millions ba pare, tukki nañu ba léegi fi mu nekk ñu ngi nii yore ay millions, ñun ñoo war a sacrifier pour Sénégal. Ñun ñoo war a wax dëgg bi.
Dëgg bi nag, xam nga mooy lan? Lii am Guinée, boo leen sàgganee waa APR, dina am Sénégal. Coup d'état bi ngeen di bañ, na militaires yi jël nguur bi bu ko jaree. Bu Macky Sall defaatee beneen erreur, ñu Macky moo la gën a xam ne bu defaatee beneen erreur, du France, du armée française moo ko ciy dimbali. Bu boobaa Sénégal, comme ni ko Pape Alé waxee, lu mësul am am. Xam nga Pape Alé loolu wax ci live bi mujjee, lu mësul am Sénégal am Sénégal. Xam nga la mu mësul am Sénégal mooy coup d'état. Ba ma koy wax le 8 mars, waa patriote yéen ñëpp ngeen may saaga, mais baal naa leen ko parce que ay xale ngeen. Man vision bi ma am, expérience bi ma am, ni may analyser xamu leen, moo taxoon ngeen may saaga. Mais Macky Sall, billahi wallahi taala, bu continuer nu mu commencé, militaire sax moo ko gën. Coup d'état militaire moo gën. Macky Sall amul lu ko gën a yées. Loolu wax naa ko sama vidéo bële te amul lu mu ciy ragal. Bu fekkee ne dafa ndar continuer ni mu yoree Sénégal, nax ñëpp, ñun ñëpp daf ñoo nax, ndax képp képp ñun ñëpp képp am na benn moment boo xam ne ànd nga Macky Sall. Bu dul 2012 du 2019, Macky Sall dañoo nax ak TER bi, nax ñoo jam ñaajo, nax ñoo lu ne. Comprendre nga? Léegi nag xam nga lan la ñu bëgg naxee? Affaire kilifa bi. Kilifa toppatuñ ko ci visa, toppatuñ ko ci passeport. Xam nga lan lañ koy topp? Yaa nax, yaa lekk xaalisu ceer, escroquerie. Est-ce que xam nga lu tax ñu def loolu? Parce que bu ñu jàppee kilifa, il faut que ñu jàpp député Mamadou Sall, il faut que ñu jàpp député Boubacar Biaw bi nga xam ne dañ leen jàpp ñoom la main dans le sac. Dañoo gis seen i document ci benn Guinéen bi ñuy wax El Hadji Diadji Condé. El Hadji Diadji Condé, ba ñu demee këram, defe naa centenaire, non xam nga këram fan la nekk sax. Ba ñu demee këram, dañ fa gis passeport, ay copie passeport député APR Mamadou Sall. Convoqué ne ko, convoqué nañ ko sax, Moustapha Niass convoqué ko, mais loolu yëpp dañuy jéem a tur la ay pa Moustapha Niass. Ñoom ñëpp bu yoboo ñu préparé, bu ñu joxewul nguur gi, bu ñu sàccee élection yi wala ñu delloo ñu dàq élection yi, li dal ministre Guinée moo leen di dal. Ñoom ñëpp dinañu nangu seen passeport, milliards yi ñuy denc seen kër dinañ ko nangu. Dégg naa am na ku yoroon ay ku bëggoon rëcc ci frontière bi, yor Cheikh Yérim moo ko wax, 600 000 euros, milliards ak lu topp, bëgg rëcc, waaye dañ kaa jàpp. Moustapha Niass, yéen ñi nekk ci gouvernement bi, yéen ñëpp, yéen ñëpp, soxlawul sax may tudd tur. Bu yeboo ngeen wax ak Macky Sall, li ko dese mu wax li mu def, li sëñ Mountakha wax ak sëriñ yi, mu jéem a sauver Sénégal. Mais Sénégal ku ko ndara yàq, ndara taal Touba, ndara taal Yoff, di ñu wax ay force occulte, di ñu jéem a tur leen, bëgg rey Sonko, bëgg jàpp Sonko, loolu da ngeen ñu reyandoo ñun ñëpp, comme ni ko Papa Alé Niang waxee. Mi li musul am am Sénégal am, militaires yi jël nguur bi, bu ñuy dee ñu ñëpp ñu dee. Mais ñun du ñu nekk Sénégal, yéen ngeen di dawal seen 4x4, di dawal seen 8-8, di yor seen kër Almadi, di sàcc xaalisu réew mi ba pare ñun ñu toog, suñuy xale yi musuñu liggéey. Ñun ñii sax dañoo bëgg ñibbi Sénégal, pourtant suñu fii neex na, ñu ngi ay millions, mais ëppale ñu Sénégal. Loolu dafa jeex. Kon nag lu ñuy wax Macky Sall, di ko wax waa APR, mooy billahi wallahi wa taalaahi, man du ma saaga comme Assane Diouf, mais daf maa leer ne Macky Sall mënul rey Sénégal yëpp. Loolu moom daf ñoo leer. Te sëñ Muntaxa bu ne murit yi jóg leen, sëñ Muntaxa bu ne Baay Faal yi jóg leen, xam ngeen ne ñooñu xajuñu ci armée française. Kon nag Macky Sall, ñun lu ñu koy wax mooy bu mu jéem a yàq Sénégal, na dem, mënatu fi toog. Macky Sall ñëpp ko weddi, billahi wallahi taalaahi, kenn du ko voter. Même bu fekkee dafa jël fichier électoral bi mu def li mu ciy def, kenn dootu ko voter, ndax nit ñi njëg yi cher na, dëkk bi taana, mën mi mi ngi rey nit ñi, mbas mi, corona bi mi ngi rey nit ñi. Gars yi, li vidéo boobu bii laa leen di defal te à partir de maintenant genre vidéo yi moom dinaa leen ko defal ngir wax leen comme Cheikh Yérim dafa ne Macky dafay delloo élection yi, am na lu muy préparé. Barthélémy Dias waxoon nañu septembre am na lu muy préparé. Kon nag ñun ñu ngi koy xaar de pied ferme. Gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen. Mister Shake la, ba beneen ma defal leen vidéo. Jaajëf, merci.